Ok, ñu ngi leen di nuyu ci nekk ci sa tur ak sa sant. Projet bi, li ko sabab moom mooy gis ni Dakar war na gën a set, war na gën a taaru, et que fii ñun la ñu juddoo, war a fi màggee fii, wala fii la ñu dëkk. Donc li suñu mëbët, li suñu bëgg-bëgg, li ñu war a def moom mooy ñu gën a xool ni ñu war a setalee suñu Ndakaaru bi, ndax amuñu lu dul moom. Waaw, képp koo xamante ni waykat nga, wala nga nekk di liggéey ci fresque murale, wala ngay graffiti, wala ngay décor, wala nga nekk ci sculpture, wala lu mu mën a doon, li ci gën moom moo ñu jéem a mbooloo, jàppoo, juboo, àndandoo liggéey Ndakaaru. Te ñun ñëpp ay boroomi kàddu lañ fii ci réew mi ci wàllu la voix des sans voix, wala en tant que lead vocal ou leader d'opinion. Te dalaa ñuy dem di def leneen, ñu jël suñu réew jëm ko setal ba ku fi ñëw mën ñoo naw ndax taarub Ndakaaru. Maanaam Dakar tilim na tilimul, liñ ci gënal moom mooy ñu jéem a xool lu ñuy def ngir set gi gën fee bari, rafet gi gën fee bari, taaru Ndakaaru gën fee bari, ba ñu koy tudd fépp ci réew mi.